Mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen comme ni ñu leen doon nuyoo rek depuis bi gàmmu bi tàmbalee ak léegi. Ñoo ngi fii nag, comme ni ngeen ko gisee nii, ci biir course bi di teewee nag li nga xam ne nag moo di gàmmu gi. Jamono ji nag, comme ni ngeen ko gisee rek ci sama ginnaaw, taalibe yi yëpp wuyu si nañu ki nga xam ni moo di seen sëriñ. Instant bi nag moom rek la ñuy xaar, Sëriñ Moustapha Sy, ngir rek li nga xam ni moo di gàmmu gi. Moo tax nag ñu déplacé wu ñëwaat fii ngir rek amal leen ay ITV, xool réaction taalibe yi ak ban état d'esprit la ñu nekkee jamono ji di xaar seen sëriñ, Sëriñ Moustapha Sy. Kon xam naa Yara Fall nga topp ma rek ñu xool taalibe yi rek ban sentiment la ñu am jamono ji.
Man Dakar laa jóge, fiñ naan Géejawaay. Ah, gàmmu bii moom beneen gàmmu la, gàmmu bi spécial la, mooy suñu kilifa woote, ñu ñëw wuyu si ko, moo tax ñu ñëw. Man kàddu yi ma ci yëkkati mooy man awma ku may déglu ku dul sama kilifa, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy. Moom laa gëm, moom laa yaakaar. Fa mu ma jële, fa mu ma jëmee ko gën, moo ma defal, defar ma.
Maa ngi jóge kër Mbay Fall, soxna Fatou Kébé. Xanaa xol bu sedd guy yu rek, ndax suñu kilifa bi gaam ngi jubsee dafa wax président daayira yi dugg ci kër yi ni ko bokk ci daayira bi na nga ko waajal. Moo tax ñu waajal ko ñëw gàmmu si. Sëñ Moustapha Sy, lu mu woote suba ba ngoon rek ñoo nga ca. Waaw, lu mu woote suba ba ngoon rek ñu nga ca. Ca fu mu ne fekk leen ma fa rek, dañ ko fa fekk, incha Allah rabbi. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, ñu yàggatee ba gàmm gaay ati ati at yàgg ko fee fekk si ngaari. Suñu xol sedd na guy. Ñun daayira bi rek la ñu am, moom la ñuy noyyee guddeeg bëccëg, suba ngoon. Sëñ Moustapha Sy rek la ñu am ak suñu maam yu baax ya. Yàlla na Yàlla seral yax bi fu mu tëdd. Loolu rek laa amoon ci lu may wax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man Ramata Thioub laa tudd, maa ngi jógee Géejawaay. Waaw, bala may dugg si loolu, Géejawaay nag laa dëkkoon, mais localité Kër Massar laa nekk, Jaxaay, section bi ñuy wax Jaxaay. Waa dëgg la, xëy na gàmmu gi, man daal ni ma ko jàppee ak ni ma ko gisee mooy ndigal la, te xëy na kilifa gi joxe na ndigal, te sëñ Mbay Si tamit joxe na ndigal, mais dama jàpp ni comme fi la daan gàmmoo rek, man dama jàpp ni kon dafa dellu fi mu daan dem daal. Waaw, man daal loolu laa jàpp ni daal dafa dellu fi mu daan dem, ndax comme moom fi la daan gàmmoo naka jekk, kon jaadu na pour fa mu daan dem rek mu dem fa, ndax Tiwaawan yaatu na, te jumaa ji dinañ gàmmu, kursu ba daan gàmmu, terewul woon gàmmu jumaa ji am, te terewul woon tamit gàmmu kursu ba am. Kon man sama gis-gis daal mooy fa mu daan dem rek la dellu. Man daal sama gis-gis daal noonu laa gisee. Waaw, ndax dafa am lu ñu wan lu ñu doy, ndax dafa ñuy yar ci diine ak ci teey ak ci teggin, ndax xale boo gis rek dina la jox cër gu mat gu toll ni ba nga xamante ne yow soo ko gisee sax da nga koy respecté. Amul muy góor di jigéen, ndax sëriñ jàngal lu ñu fecc, jàngal lu ñu taasu. Dafa ñu fekkoon ñuy fecc ak di taasu ak di sabaru. Sëriñ génne ñu ci loolu, indi ñu ci yoon boo xamante ni dañuy jaamu Yàlla, teg ñu ci sart yu baax. Bañ na ko ba demee njabootam ñaar rek laa ci soxla: ku jàngul, yaruwoo, soxlawu la. Kon ñaar ñooñu kese la soxla ci ay njabootam, te chaque jour ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy wax. Ku xam Moustarchidine wa Moustarchidaty, yar nga ko xamee ak teey ak teggin. Kon loolu chaque jour si la ñuy dund, moom la ñuy ñaan Yàlla dund ci niñ si nekkee ba heure bii, ba suñu njaboot nekk ci, dañuy ñaan Yàlla nekk si ba Yàlla moom ñu si. Di ko ñaanal nag gudd fan ak wér, 100 ans sans ordonnance. Bu ñu sañoon daal 100 ans sans ordonnance, Yàlla na ko Yàlla def, ndax parce que dundam dafa am solo, dundam dafa am njëriñ, te yaakaar naa ne dund gu am njëriñ ci société bi, yaakaar naa jamono juñ toll amul lu nit di def wala di ko wax te tuddul Serigne Moustapha. Te yarul benn nit, yar na njaboota ay njabootam, yar na njabooti jàmbur. Dafa yor njaboot yoo xamante ni bokkuñu ci daayira bi, yar ñoo xamante ni du ñuy taalibe Cheikh, ay murid lañu, ñii di ay chrétien, te terewul Yàlla moo def ay bëgg-bëggam ci moom. Kon ki nga xamante ni déglu yaa ngi koy déglu chaque jour, lu la avancé loo rek moom ngay déglu, mais doo déglu mukk lu la naqadi wala loola leneen. Man daal soxna si loolu laa gis daal si Moustarchidine. Wax dëgg Yàlla, muy doon mouvement bu neex boo xamante ni koo ci gis xam na boppam, yaru na, respecté na doomu aadama yi, tey na, te loolu la ñu suñu sëriñ jàngal, te loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy wax.
Waaw, man maa ngi tudd Matar Ndiaye, dëkk Grand Médine, section 18D. Waaw, loolu yëg-yëg bu am solo rek te xool xam nga Serigne Mouhamadou Moustapha moom dafa nekk suñu lépp, ndax.
Ginnaaw Yàlla moom moo ñu tàggat. Kilifa gu mel ni moom yombul, ndax ci génération bii nii tey lu bëri gis nga fii dafa yàqu, te ñun Yàlla dimbale nañu si keppaaram yu bon yi nga xamante ni moom la tey jeunesse bi di jànkuwanteel yëpp, Yàlla dimbale nañu ndax yar nañu, wax nañ fu ñuy war nañu ay teguwaay. Moo tax moom lépp lu mu dogal rek wala mu décidé ko, ñun dañ ci ànd ak moom à 100%, parce que dafa nekk kilifa bu mag kilifa. Waaw, côté boobu moom dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Li nga xamante ne moom la bëgg si mission bi, muy mission maamam di mission mag ñi, mu yeggale ko si kàttanu Yàlla. Maanaam Serigne Moustapha tey dafa am fu sori fu mu yegg si ñun. Wallaahi gis nga sentiment boobu ngay gis noonu dafa rëy. Man mii di wax ak yow, man mii di wax ak yow, bu sëriñ bi duggee da ngay sax da ngay gis beneen réaction laay am, parce que loolu moo ko cultivé si ñun. Te dafa nekk nitu Yàlla boo xamante ni amul leen luñ ci laam-laamee. Peut-être du yomb expliquer parce que dafa nekk lu fondamental. Waaw, vraiment moo tax loolu nga gis noonu, billaay wallaahi yëg-yëg la. Di ñaan Yàlla mottali ko si kàttanu Yàlla, ñëpp kontaan nañ, macha Allah. Waaw, yow tamit soxna si ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan Yàlla yéen tamit seen liggéey bi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàlla def leen ngeen dem ba nekk télévision bu mag. Yàlla defal leen jàmm ci biir activité, parce que sans la presse tamit liggéey bi dina xaw a métti. Waaw, kon tamit gis nañ jàpp yi ngeen si jàpp, di leen ñaanal rek Yàlla yokkute. Ngeen ñaanal tamit suñu kilifa, suñu sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha, di Yàlla dogal moo fi nekkal mag ñi. Loolu foog nit ñi nangu, bu ñu ko nangu woon rek dara dootul métti. Waaw, kon tamit encore une fois maa ngi leen di remercier bu baax daal.
Asalaamaaleykum, man la soxna Biga Kane, di bokk cellule féminine. Ah, di kontaan si gàmmu bi. Dakar ak Dakar 2 fan jóge gàmmu si. Ah, ñu ngi koy ñu ngi cellule féminine, ñu ngi ci waañu Maam Sophie. Wax dëgg Yàlla kontaan ci gàmmu gi. Suñu sang bu baax bii di ko ñaanal gàmmu gi mu réussir total. Kontaan ten ci bis bi torop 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 torop. Wax dëgg Yàlla kontaan ànd ak mbégte lu bare bare bare. Wax dëgg Yàlla suñu xol seet na guy guy guy. Di ko sang di ko ñaanal rek Yàlla may ko wér ak wérle ak aar ko ak njabootam. Ko fekk ay déwén yu at bare bare bare. Waaw, si Malick noonu la mën a mel. Course bi ko xool tey jii nga xam ni Serigne Moustapha rek moom rek moom moo mën a am.
Di nuyoo di ziare bu baax, di ñaanal rek suñu kilifa, yal na Yàlla gën ko sàmm, gën ko aar, mu yàgg fi lool. Si Malick lu mu dund rek doyul, ndax ñun mënuñu ko fay, mënuñu ko fay. Dañ koy ñaanal rek yal na Yàlla gën ko sàmm bu baax a baax a baax, ndax lii lépp moom la. Ku gis bés bi tey xam ne kilifa la gu mot kilifa, kilifa bu jara ñaanal, ko ñaanal bu baax, di ñaanale suñu capitaine su Cheikh, yal na Yàlla def ko mag, waaye yal nañu Yàlla def rek dëgg dëgg njaboot ci barke Seydina Mohamed, waaye si barke suñu kilifa.
Sëriñ moom liñ koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér gi yaram, yokk fanam, lu mu dund doyul si Malick, te aaral ko bépp njaboot bu mu am si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii yombul, ku xool li mu def si ñun xam ne yombul, ndax yar na njabootam ba ku leen gis xàmmee leen xam ne ñii la. Loolu rek lañ koy sant di ko ñaanal nag fan wu gudd ak wér gi yaram, mu yokk ca kaw ca kanam incha Allah ci barke Yonent bi, si barke guddi gi nag. Waaw, mbokk internet yi, kon ñoo ko gisandoo. Yaakaar naa ne xalaat yi nga xam ni jot na fee ruus yëpp, kàddu gi daanaka benn la. Taalibe yi nga xam ni dékk nañ leen seen micro, ñoom ñëpp benn sentiment la ñu am, te mooy cofeel ak te mooy contentement bi nga xam ni am nañu ko ci gàmmu ren bi. Am na si sax ñoo xam ne nee nañu gàmmu ren bi rek moo leen daaxal yi nga xam ni moom moo passé. Loolee nag di wane rek comme li ñuy wax saa su ne, cofeel bi nga xam ni moom moo dox ci diggante taalibe yi ak Serigne Moustapha Sy mi nga xam ni moom mooy seen kilifa. Kon xam naa nag noonee rek la ñu koy continuer di leen ko toppalee ba guddi gi daal di jeex tàkk, ak bu ñu xëyaatee tamit ñëwaatal leen ci ziar bi, dëgtal leen li nga xam ni moom moo fi tukkee incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi tudd Cheikh Thioune, maa ngi jógee fii Lansar, nekk taalibe Serigne Moustapha Sy. Macha Allah, ñëw fii ci champ de course pour teewlu si kilifa gi. D'abord yëg-yëg bi moom rëy na trop, macha Allah. Xanaa di ñaanal kilifa gi rek, li mu yéene Yàlla na ko Yàlla defal ci tarixa maamam bi, li mu ci yéene Yàlla na ko Yàlla mottali te Yàlla woyofal yan bi trop, macha Allah. Parce que gàmm gi moom macha Allah kontaan nañ ci trop, kontaan bu baax a baax a baax, am nañ ci yëg-yëg bu baax a baax a baax. Wallaay mbégte bi moom foo ko natt rek weesu na ko, te li may wax chaque jour rek, sëriñ bi moom ñun jaral nañu sax corona, buñ doon ñëw fii di dee tamit dañuy ñëw. Moom na woote rek, fu mu ni foofu la, foofu la, fu mu joxañ fala. Amuñu ñun daal, bu ne weex na ñu ni tàll, bu ne ñun la ñu ni kuk, bu ne zone na ñu ni zone na, nay joxañ rek. Te incha Allahu rabbi lépp lu mu joxañ, muy guddi muy bëccëg, ñu ngi ci kawam.
Waaw, xanaa kontaan rek, kontaan rek si gàmmu gi, Xol sedd na, lii boo ko gisee xam ne xol sedd na. Waaw, en tout cas suñu xol sax dafa fees. Di ñaanal suñu kilifa mu yàgg fi lool te wér, yàgg fi lool te wér, yàgg fi lool te wér. Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Instant bi nii daal xol sedd na trop. Man Abdou Ba, gàmmu ren gi moo ma dàqal si gàmmu gi. Gàmmu ren gi moo ma dàqal si gàmmu yi. Waaw, ndax tey contentement bi ma am nii gëj naa kaa am. Te daanaka ba ma xàmmee ba tey maa ngi ñëw si course bi, mais gàmmu ren gi moo ma dàqal si gàmmu yëpp. Waaw.
Xanaa yëg-yëg bi ñu daan am rek ba pare mu gën a yokk. Dañ koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla aar ko, sàmm ko, Yàlla may ko kattan boo xam ne dina eggale li nga xamante ne moom la junj. Dañuy gën a kontaan ci moom saa bu ñu xëyee, dañ koy ñaanal, ñaanal Yàlla, di gën a kontaan ci moom, ndax li mu ñu defal moo tax fa mu jëlee fa mu ñu jëmee ko gën. Dañ koy sant, di ko ñaanal, di ko ñaan Yàlla, yal na Yàlla kattanal ko, Yàlla may ko wér. Loolu lañ koy ñaanal, Yàlla aar ko, suturaal, may ko wér. Non, changement bi moom mën nañ ne ba ndax ñun champ de course daraan mos a fees. Képp ku sëñ Moussa bu wootee, lu waaye jàppoon da nga ko bàyyi wuy si ko, ndax martaba bi ko Yàlla may ak cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla may. Kon loolu dañ koy nangu ñun, di ko dëggal, di ko fësal, ndax ñoom moom yàgg nañ. Kon dañuy koy ñaanal Yàlla, liñ la wax rek, yàlla na ko Yàlla may wér, may ko kattan, ba lépp lu mu yéene si réew mi, yéene ko ci daayira bi, Yàlla defal ko ko. Suñu cofeel ci moom mënuñoo toog fii télé di ko wax. Buñ doon wax tey jii fi la ñuy fanaan. Kon dañuy dawal suñu azaka yéene rek moo tax ñu wax loolu. Li ñu bëgg a wax sax mënuñu koo wax fii. Kon li ñuy wax daal mooy lépp looy mën wax, looy wax Serigne Moustapha, nga ñaanal ko ko, moo ñu ko gënal. Santal ñu ko Yàlla moo ñu ko gënal. Yàlla aar ko, dimbali ko, loolu moo ñu.
Man maa ngi jógee Kees. Ah, xanaa rek di ko sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla rek mu yàggal ko ci suñu kanam, may ko wér ak wér léegi gudd fan. Gàmm gi moom wax dëgg fa Yàlla moom neex na trop, macha Allah. Ah, gis nga de, Serigne Moustapha moom mu ngi noonu rek, Yàlla moo ñu ko jox rek, nañ ko ñaanal Yàlla daal, parce que ku ko xamul daal doo mën a ànd ak moom, xam ko rek mooy tax nga ànd ak moom. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Yàlla yàggal ko suñ kanam, ñu yàgg fekke gàmmu gi daal di ko fekk baax, incha Allah.
Ahmed Tidiane Fall, dëkk Tëngéej, ñëw pour gàmmu si. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi njëkkee si nuyoo bi Murshid Seyid Mouhamadul Moustapha Sy Xasiba Zaraw Waraw Al Maktoum. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne waajuram bu góor moo ko tàmbali woon, doon ko ànd ak ñun ba xëy jox ko lengay ne ko demal, da ngeen doon gàmmu, ngeen di seetaan, léegi bàyyi leen ma toog ngeen di gàmmu ma leen di seetaan. Maa ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér ak fekke. Dama ci am yaqin, am ci yëg-yëg, am ci lu may ressentir sama xol, parce que depuis biñ ne mbas beeg léegi nii, gis ngeen ni réew mi demee, dara doxatul, dara dematul. Xëy na tëj nañ jumaa yi, teg ko ci sunna ak ci charia. Xëy na xëy nañ tijji ko, waaye Tiwaawan ba tey tijjiwuñ seeni jumaa. Waaye Serigne Moustapha beneen dimension la. Serigne Moustapha nitu xaqiqa la. Serigne Moustapha nitu dëgg la. Waxuma kenn nag ne lu tax mu tëj jumaa wala lu tax mu tëj jumaa, mais ñun Serigne Moustapha la ñu am. Bu ñu woowoon ci biir géej dañ ko fay fekk. Yëg-yëg buñ ci am nag mooy namm nañ ko, te gëj nañ gis kanamam, te bëgg nañ taataan leer. Te comme que dafa ne woon nekkatu centre de course, centre de cours la, dañ ñëw pour jël bind, parce que ndaw moom bu ñëwee ci daara jël bind moo fa am ak nafar bind. Te tey dañ ñëw pour jël bind, moo tax ñu am ci yëg-yëg boo xam ne dafa neex lool suñu xol. Ñu gis doomu yaa Sefi ji dugg fii, ñu kontaan, suñu xol sedd. Loolu daal àjjana la daal. Waaw, Serigne Moustapha dafa neex. Waaw, Serigne Moustapha, xam nga dañ ñaan yeneen bi dafa neex, mais ku doon ndonoom rek dafay neex. Li ko dalee ci Cheikh ba tey ci moom mii di nga xam ne mooy ay musul di doomu yaa Sefi bi, nañ ko ñaanal Yàlla daal mu gudd fan. Bu guddee fan la diine bi jëm kanam, sharia bi jëm kanam, kër maamam di Seydi Hadji Malick jëm kanam. Ñu ciy kontaan bu baax daal. Wasalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Man maa ngi tudd Rouba Mbengue, jóge ci section Thiaye, localité de Ndam. Waaw, loolu de moom xam naa sant Yàlla rek, parce que da ngay xool bi ñu jógee feene tamit ñëw fii, Ki kenn kese moo ko waral, muy Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha, ndax moom moo tax ñu quitté sañu localité, quitté fépp, ñëw ba fii nii pour teeru ko. Te da ngay gis ci suba dong teertu bi, macha Allah la ñuy wax, parce que jaar na yoon te tamit neex na trop. Xam naa tamit di ko ñaanal tamit gudd fan ak wér, ndax loolu moom lu jara ñaan la, ndax daf lay leer ni moom li ñuy defal ñun mënuñoo xaaj ba koy fay. Donc ñu koy ñaanal rek Yàlla. Waa loolu nag moom wax dëgg fa Yàlla, cofeel bi mu am ci ñun, wax dëgg fa Yàlla, moo raw fuuf bi ñu am ci moom, ndax mënuñu koo fay. Ñun moom yëg nañ ko trop, te tamit ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ndax daf lay leer ni lim la defal yépp kenn mënu la koo defal ci àdduna.
Na asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Jama Ciss, section de Thiaye, localité Ndam Lo. Man moom xam naa li ma si wax rek, dama si sànni kàddu, mais du bari, ndax suñu sëriñ moom bu fekkonte ni dañuy digal yoon wa nga xamante ni maanaam kenn du xam fan la jëm, mbala yoon wa nga xamante ni nii duñu jariñ, kon duñ ko topp ba heure bii. Man ba may xale la ma sama yaay moom moo ma boole si daayira bi ba tax ma nekk si. Su ma demulee guddi àjjuma sax damay soo mbala war bu ma demulee tuuru kade. Kon nag ni ma si nekkee ba heure bi, ñaan naa Yàlla nekk si, sama njaboot nekk si, samay sët nekk si, ñëpp di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Yàlla na ko fi Yàlla saxal.
Waaw, salaamaaleykum mbokku téléspectateur 5 TV. Waaw, maa ngi tudd Chérif Sonko, jóge ba Thiès. Waaw, dama ñëwoon tey gàmmu si. Waaw, yëg-yëg bu exceptionnel, parce que xam nga li yombut ak contexte bi ñu toll, ñu fekkee tey Serigne Moustapha jël initiative bu toll nii. Kenn gàmmul ci Tiwaawan, mais moom am na mbëbët ni guddi Nabi Moustapha woote lu toll nii fii biir Tiwaawan. Moo tax yëg-yëg bu ñu ci am am na solo trop, parce que tey jii ni cofeel gi ñu am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñun ñëpp ñu booloo ñëw tey en tant que taalibe bëgg Cheikh, doyloo Cheikh, ñëw teewee bisu gàmmu gi. Changement bu exceptionnel, parce que tey jii nii li kenn mësu ko fee gis. Yow xoolal fii nit ñi fi nekk, nit ñi fi tolloo, parce que ni ñu ko waxee rek, ñun Moustarchidine gàmmu autrement. Moo tax tey jii li moom mu mel nii, ñun ñëpp dañoo booloo doon benn, ñëw fii wan ni sëñ Moustapha ñun luñ ñu wax rek moom la ñuy def, ndax amuñu ko dul moom, Cheikh moom la ñuy dénk. Moo tax tey gàmmu autrement bu ñu woote moo waral mu mel nii. Sëriñ bi mooy loo xam ne dafa wàccee boppam, jëmale ñu ci Yàlla ak yonent bi, te teg ñu ci loo xam ne mooy ñu respecté suñu ñaari waajur, parce que amuñu lu ñoom. Parce que sëñ bi tey mënoon naa demee neneen, mais dañoo gëmloo suñu bopp, wan na ñun ay jullit lañ, ay doomu aadama lañ, mën nañoo jël, parce que fii bëri nay sëriñ trop, mais moom c'est autre chose. Serigne Moustapha mooy nit koo xam ne tey jii nii booy wax ci moom mënu ma koo jeexal, parce que géej la rek, da nga ñëw tànk jox sa morom tànk, mooy loolu. Serigne Moustapha moo ñu miinal boppam, ndax Cheikh ñu ko dénk. Serigne Moustapha mën naa wax ci moom du ma jeexal tey, moo ñu xamal yonent bi, xamal ñu Maodo, xamal ñu Cheikh, wan ñu ci tarixa tijaaniya, parce que amuñ ñun yëg-yëg bu ñu am ci moom, kenn mënu tax di ko expliquer. Wax dëgg Yàlla, dañ ñaan Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, yàggal ko suñu kanam ci barke Nabi Moustapha.
Waaw, man maa ngi tudd Serigne Abdou Lahad, maa ngi jóge ba Yëmbal, cité Comico 4. Waaw, ñëw fii nii Tivaouane, sama dëkk maam, man fii laa yaroo. Waaw, mooy loolu noonu, def naa fi lu bëri daal. Waaw, am contentement bu rëy rek, am contentement ak gàmmu gi. Xam nga bisi yonent bi moom du lu ndaw. Waaw, il fallait que ñu def teew. Waaw, amaana sëñ bi am na lu mu waxoon, mais teewul tamit ñëw nañ teew suñu dëkk maam, ndax dañ ko tàmm daal, dañ fee tàmm di ñëw, moo tax ñu def fi teew. Waaw, instant yëg nañ suñu bopp daal, yëg nañ si suñu bopp bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy dund nii nag. Waaw, ak contentement bu rëy rëy sax lañ si am. Non, changement bi mën nañu, waaw, tuuti la rek, mais fii moom nii la mus di mel naka jekk. Fii moom nii la mus di mel, nii la mus di mel. Saa yi fi ñëwee moom nii lay mel, mosuma fi gis benn changement, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, gis nañ si. Waaw, contentement rek, contentement rek moo waral mu demee nii, ma laaj ma ñëw si télé bi nii. Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, gis nga. Waaw, sëñ bi moom si biir xol yi lañ ko def moom. Waaw, bu dëgg rek neexee Yàlla, sëñ bi si biir xol yi lañ ko def, si biir xol yi lañ ko def, moo waral mu demee ni ñun ndaw ñëpp ñu topp ko te bëgg ko tamit. Waaw, te seen biir xol rek daal lañ ko def, moo waral mu demee nii. Moo tax ñu teew fi nii sax. Amaana waa dëkk bi ñu ngi am coow lu bëri na trop sax, mais gis nga dañoo jaayante ba ñëw fii nii si gàmmu gi nii. Waaw, kon am na foo xam ni fa lañ ko teg.
Moo waral mu demee nii.
Waaw kay, mbokk internet yi, kon ñoo ko gisandoo, lii lañ leen andiloon tey ji ci guddi gàmmu bi, ci interview yi nga xam ne jot nañu koo def. Bu ngeen gisee nag, sentiment bi benn la, ñoom ñëpp kàddu yi benn la, ñoom ñëpp li ñu wax rek mooy mbëgte bi nga xam ne am nañu ko ak contentement bi ñu am ci gàmmu gi. Te it nag woote bi nga xam ni seen kilifa moom la woote, kontaan rek ak mbégte rek la ñu si am. Kon nag xam naa noonu rek la ñuy wëyalee ba gàmmu gi jeex, ndax des na suba ci ziar bi, dinañ si ñëwaat dégtal leen yeneen réaction incha Allah. Tey dina am yeneen reportage ak yeneen plateau yoo xam ne dina fi am. Kon nag ngeen xaar ko rek, yéen mbokk internet yu 5 TV yi. Waaw kay, ñu ñaanal leen jàmm ba suba incha Allah.